Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, tout l'organe de presse yi nga xamante ni ñoom ñoo teew ci Tivaouane de manière générale, mais ñëw yëg si fii ci makkaan bi di dalu Xombol, di rafetlu liggéey bi ngeen di def ci mawlud bi, mais liggéey bi ngeen di def de manière générale ci diine bi yëpp. Di am mbégte bu baax, comme ni nga ko waxee, sant Yàlla d'abord bi nu mayee ñu fekkewaat ci ñi nga xamante ni fekke woon nañu mawludu daaw bi, ñu fekkewaat ko ren, mu tasanteeg 122e édition. Ñu ñaan Yàlla lépp lu nga xamante ni jaamu nañ ko, Yàlla nungul na ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte encore une fois, comme ni ngeen ko seetloo, nga xamante ni boo leen fi ñëwee fii, da ngay jàpp ni rek Xombol en miniature la, ndax ñëpp ñu nga xamante ni dañoo baawee ko si ay gox yu fasantikoo ci Xombol. Yàlla dina dogal am ñu fa jógee yëg si fii, di góor ak i jigéen, di mag ak i ndaw. Loolu nag sant Yàlla la bu baax, sant Yàlla, sant mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëmbat loolu. Démb am na ku ma doon laaj, ma wax ko lu mel noonu, ma xamal ko ni ko li ma jàpp daal ni moo war a tax loolu mun a am fii ci màkkaat bi mooy mag ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu bokkoon pas-pas ci Tiwaawoon, bokkoon pas-pas ci Sidi Hadji Malick, doon ay taalibe Cheikh ca Xombol, te sama maam bokkoon ci mag ñooñu, danoo lëkkaloo woon doon benn ba bi ñuy nekk ndaw di xàmmee. Fekk ñu ngi doon fàttaliku ay jamono ñu doon bu ñu daan dem toolu Serigne Mansour bu jàmm gën. Mun naa si lim ku mel ni Baye Seer Diallo di waajur si sunu mag Magay Diallo, mais mun naa ci lim góor gi Ndëri Ndiaye di waajur si sunu xarit Maguette Ndiaye. Mun naa ci lim Baye Magay Guèye, ay sëtam mi ngi fi. Mun naa ci lim mag ñu baax ñooñu, góor gi Sayer Diallo, mun naa ci lim góor gi Sant Dia, papaay Mamour Dia, ak mag ñi nga ko bokkaloon yëpp. Sama maam ci la bokkoon, Alaaji góor gi Mor Seni Gueye. Ñooñu fondement boobu nga xamante ni moom la mag ñi doon tudde ni Xombol mooy wanagu Tiwaawoon. Jàpp naa ni wanag woowu tey, te mag ñi seen baatu wanag bokkut ak ñun suñu baat, ndax wanag ci ñoom day symboliser li gën a rëy, li nu gën a baax le, dañ ko daan denc si wanag. Kon bu nee woon mag ñoo Tiwaawoon mooy Xombol mooy wanagu Tiwaawoon, te mag ñooñu daan ko incarné, ñi ma lim ak ñeneen. Kon tey bu ñu demee ba jamono mag ñooñu seen i sët ak seen i sët sëtaat tabaxal fi, taxaw fi ay màkkaan, kon yaakaar naa ni wanag yooyu moom moo jur màkkaan yi. Kon naturellement ñooñu ñëpp seen i sët nga xam ne ñoo dëkkoon ci Xombol, répartir dans les différents quartiers de Xombol. Loolu moo tax fii boo fi ñëwee mun fee tasante képp koo xamante ne yaakaar nga ni ab soppe la wala ab xame la te ñu dëkk Xombol te ñu bàyyeekoo si mag ñooñu. Kon nag
Gis nañ ni programme bi ci wàcce Alxuraan ak jàng xasida, mais au delà de ça, Mamadou Lamine nan lay gàmmu bi ci Tivaouane?
Waaw, d'abord gàmmu gi, xam nga cosaan li dafa di ko wax nit ñi xam ko, lu am solo la. Ñun Yàlla dafa dogal ñu juddu si tarixa Cheikh, suñu waajur tàggat nu ci ñu doon tout tànk avec ay conditions yu difficile, mënu daan fop ay doomam, njaboot yi mu am yëpp di leen indi Tiwaawan, te booba dem yombul, te xaj na bëri loolu nu gan ñi, waaye amoon pas-pas ak bëgg a nàmpatal njabootam ci yoon wi ak ci Tiwaawan loolu. Donc ñu dem ba jamono foofu nga xamante ni moom fi la daan gàmmoo ak i rakkam ak i doomam, kër ga xat ba nga xamante ni daanaka mun naa wax ni sax lu ci bëri bu gàmmu jotaan doo koy fanaan ci mbedd mi. Man ci condition yooyu laa bi may njëkk a am xalaat ni bëgg naa am makkaan pour góor gi bu ñëwee fii mu yaatu ak képp ko nga xamante ni soppe la. Ci condition yooyu la ma Yàlla dimbalee ma xalaat ko, ma fekk ko ci gàmm goo xamante ni daanaka ci mbedd mi la fanaan ak njabootam ci benn basak. May ñaan Yàlla, ma ne lii de ñaan naa Yàlla balaa déwén wala xax heure bu ko Yàlla dogalee rek ma am fi màkkaan boo xamante ni dinaa ko sagale góor gi, ba nga xamante ni bu fi ñëwee moom ak njabootam ak képp ku mu am dina fi mën a sagu. Donc loolu mooy cosaan. Loolu nag su amee wee mooy tax ma ni gàmmu dañuy wax ni fu nekk fu nit nekk mun na ko defee foofu, ndax guddi Seydina Muhammad la. Yàlla dafa dogal nag fii ci réew mi mun naa wax ni góor gu ñuy wax Sidi Hadji Malick bokk na si ñi ko njëkk a tàntal, ba tax na ñu bëri di soppe di ay taalibe ñëw di ko fekk si. Sama waajur bokk si loolu. Kon bu ma yëgee ni moom loolu en tout cas bëgg-bëggam la woon, mu xiir nu ci, te ma xam ni su ma fi góorgóorloo ba am fi màkkaan dina nekk lu ko neex, moo tax ñu def ko fi. Waaye nag du màkkaan boo xamante ni la moom kese la, wala ku ma bokkal baay rek la wala ndey.
Dafay nekk màkkaan boo xamante ni képp koo xamante ni ab jullit nga, képp koo nga xamante ni bisu Seydina Mouhamed safoo nga la, waaye képp koo xamante ni doomi Xombol nga, te boo fi ñëwee nekk fi si condition yoo xamante ni di nga fi mën a def sa gàmmu ni nga ko war a defee si say farata, nga defe ko noonu. Kon nag loolu nga xamante ni noonu la ko mag ñi defee, noonu lañ koy defee. Bi nu xëyee wàcc nañ ay kaamil. Imam Mansour mii di soog a ñëw moo ko daan jiite. Yàlla dogal na tey xam naa dafa xat, waaye joxe na ndigal ñu tàmbali ko, lay taaye ko bis bi, parce que it nag alxuraan bi moom mooy jiitu lépp. Ñu pare, Yàlla dogal nu fekk na fi ay kilifa yu fi ñëwoon, ñu ubbi fi jataay, jàng fi ay xasida yu mag ñi. Wax dëgg suñuy kóllëre tasanteeg ñëw sëñ ci la Baye Fall léegi la fi juulee, waaye tamit dereji Seydi Hadji Malick ñëw couleur jataay bi, muy sëñ Maam Abdou Sy def ñaan ñu tëj ko. Ma ne leen nag dañuy tëj première partie jataay bi, incha Allah, ba deuxième partie bi. Deuxième partie bi boroom ñëw na, sëñ Mouhamadou Mansour mi ngi nii, muy imam nga xamante ni ku ne xam na ni kër gi bi ñu koy tabax ak liñ fiy def lépp moom lañ koy defal, ndax xam ngeen diggante bi, waaye joxañu mag ñi la aussi, ndax ñun dañ cee am seede. Ki nga xamante ni mooy turandoom te bàyyi ko ci daara ji Xombol wax nañu ci vivant Mansour Ndiaye li mu def, lu ko waaye defal man la ko defal, ndax fa mu nekk si Xombol maa ko fa teg. Kon mu nekk ci loolu, ñun ñu ànd ak moom ci mission bi. Donc mission bi lii bokk si, moo tax ñun li ñuy def fii yëpp moom lañ koy defal. Moom nag su xasee ñëw, moom mooy def organi chronogramme bi. Waaye daal liñ ci mujjee jàpp daal te waxtaan si mooy incha Allah ginnaaw bi nu defee loolu ma la wax, lay taayee ko kaamil, def fi ay waxtaan, yëkkati fi xasida mag ñi sàng. Dañu bëggoon bu nu añee ba pare, incha Allah, am nañu jataay bu mag bu ñuy amal ci kaw, incha Allah, muy cérémonie boo xamante ni képp ku nu am imaam ñëw na ak sunu benn jarbaat di doomi Xombol, muy imaam Papa Diop, ak képp nga xamante ni mbooloo la fekk si nañ fi, ñu dem fa ci kaw, aménagé nañ ko, su ko defee ñu mun fa def ay waxtaan si ki nga xamante ni moo waral bis bi, waaye aussi si njaboot gi dénkaat ñu dénkante wante ay kàddu, incha Allah, ba déwén.
Incha Allah. Gis nañ ni également gàmmu Seydi Hadji Malick ko initié, waaye itam bokk na ci këru diine yu bari yu koy màggal ci biir réew mi, rawatina dëkk bële di Xombol. Sa diggante ak Serigne Mbacke Boye Niang?
Waaw, dëgg la, mooy lu may wax rek, parce que nag loolu mooy tarif bi. Tarif bi mooy ñun Xombol lañ dëkk. Normalement ñi ñëwul Tiwaawan war na noo mën a yem Xombol gàmmu fa, te dara du si du wàññi dara, te ndax loolu moo rafet, moo taaru. Damay nettali ma ni man sama waajuru jigéen mi ngi may nettali di ma wax bi muy daanaka nekk tout tànk lay fàttaliku gàmmu Serigne Mbacke Madina, nga xamante ni waajuru Serigne Ibra moo ko doon taxawal, ba tey Serigne Ibra ak njaboot gi tukaat taxawal. Wax naa koroog tamit, ma ni leen man yéene ji ma amoon ci gàmmu Serigne Ibra gi, ba doon wax ni bis bu ma Yàlla dénkoon ma am autorité boo xam ne baat bu ma mën a sañ a def la wala waxtaan ba ni leen lii bëgg naa ko ñu ànd si sur le plan administratif, dama doon man ala kulli alin gàmmu Sëñ Ibra gi damay jàpp ni maanaam dinañ CRD dina si am. Moom nag bugg ko te du ko woote te ku ko si xaar du ko def, waaye dama jàpp ni dayo bi, ndax sur le plan historique culturel gàmmu gu yàgg la, mais li muy regroupé ci Xombol, Bawol ak li ko tund woowu, foog naa ni dayo boobu am na ko. Looloo taxoon durant ñu nekkoon si maire bi, sous la magistère du maire Pape Mboup, waaye aussi ak le maire actuel, monsieur le maire Maguette Boye, ak équipe bi mu àndal. Mais bien avant ñun ñëpp sax Babacar Ba, parce que archive yi fekk nañ ko fi, ku fi mës a taxaw rek bu gàmmu gi ñëwee daa nga ci def yitte, ànd koog maire bi ba loo mën loo am nga def ko ci pour mu taxaw. Ñun nag au delà de côté boobu nga xam ne mooy wàllu administration, lié bi nu lié ak sëñ bi lu particulier la, ndax day waajur si ñun, di kilifa, di sëriñ si ñun. Yàlla dogal ñu màggee ci keppaaram. Looloo waral heure bu nu fi musaana ñëw fii di gàmmu, dinañu bàyyi xel moom këram googu. Dem maa ngi wax ni ginnaaw nag yi rey fii, nag wu ma reyaat maa ngi ko reyee Xombol ci gàmmu sëñ Ibra pour jàppalee ko gani Seydina Muhammad ni, waaye aussi pour jàppalee ko gani Xombol yooyu nga xamante ni man jàpp naa ni 2 at yi nga xamante ni gàmmu nañ Xombol, suñu amoon sañ-sañ sax di yem Xombol it ñu leen ko def, ndax booba it gis nga macha Allah taar boobu. Kon nag sëñ bi mission boobu mu am, mission boobu lañ ko doon jàppalee, moo waral at mu jot ñu fekk ko foofu wala ñu fekk ko ñaamar. Képp koo xamante ni activité bu mu am muy activité religieuse, ñu ànd ko, mu rawatina gàmmu gi nga xam moom lay def Xombol.
Monsieur le maire, actualité oblige, gis nañ sa taxawaay ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di coalition pouvoir bi ci département bi. Nga def liggéey bu am solo ci élection locale yi ak législative yi. Présidentielle yi daanaka 2 weer moo ci des wala gën ngaa bari ñett. Président def na choix am, muy choix boo xam ne li ëpp ci responsable yi à l'échelle nationale joxe nañu seen position. Lan mooy position Mamadou Lamine Gueye ci choix Amadou Ba?
Merci. Si actualité oblige, c'est vrai, loolu yëpp ci yiw la, ndax it guddi gi attan na loolu, borom guddi gi attan na ko, ndax diine ak jamono la ñu wax. Seydina Mohamed, c'est la solution en réalité.
Mooy solution àdduna bi. Moo tax ñiy wax xalaat ni sax am na yenn jataay wala yenn bés yoo xamante ni kenn war a fa politique. Man dama jàpp ni dañoo xamul dëgg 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 définition politique, ndax mag ñi dañuy nettali xisa dinu nettali ni sang boobu ñuy waxtaanee tey, ñuy màggal, nekkoon na général chef de guerre, nekkoon na ministre de l'Intérieur, nekkoon na ministre des Finances, nekkoon na ministre des Affaires sociales, ndax moo doon régler problème bi ci jàkka ji. Bu ñu doon dem guerre, moo doon def plan de guerre bi. Donc sur le plan financier, moo doon joxe les stratégies yi ñu war a def pour mun a am butin de guerre bi ñu wax. Kon kooku moom jàngal nañu nan mooy politique. Politique boobu nag, buñ ci bëggee des, duñu ragal engagé wu sur le plan politique, mais aussi engagé wu ci modèle prophétique bi nga xamante ni moom lañ def. Loolu moo nekkoon suñu choix ñun. Concernant question bi, effectivement, le président s'est prononcé. Ñi ngi jëm ci élection maximum dans 4 mois, incha Allah. D'abord, man, il y a 2, 4 mois ci ginnaaw, man ak ñi ma àndal sur le plan politique au niveau local, dafa am ay waxtaan yu ñu doon def. Ñu wax waroon a waxtaan ci trois points. Deux yi matale woon nañ ko. D'abord, benn bi mooy dañu jàppoon ni jot na, après élection locale yi ak législative yi, ñun Mamadou Lamine Gueye, mu am une entité politique boo xamante ni nag da koy gunge ci wàllu politique, nga xamante ni mooy structure, moo xam mouvement la wala parti. Bi ñu waxtaanee, ñu jàpp ni pour l'instant mouvement politique doy na. Ñu ni mouvement bi ndax day nekk local wala national? Ñu ni mouvement national lay nekk. Muy première étape, ñu waxtaane boobu, tënk ko. Deuxième bi, ñu ni mouvement bi nan lay tudd? Ñu waxtaan ay waxtaan, benn rencontre, ñaar, ba génn tur wi. Tur wi tegu na, muy tur woo xamante ni matale na li nga xamante ni moom la ñu bëgg a def ci wàllu politique sur le plan national. Mu desoon troisième étape bi ñu waroon ko wax, mooy ñu def point de presse wala ñu woote am ndaje pour bëral mouvement bi. Far Yàlla, ci diggante boobu le président dafay annonce di moom du nekk troisième, du def, du demander troisième mandat, mais aussi bu sañoon ñi ànd ak moom ñu déglu ko, wala boog ñu jox ko ndigal mu seet ci ñun kenn, ñu tànn ko, ñu jiital ko. Kon loolu su amee wee tama bokkoon ci ñi ko doon ànd ak moom depuis 2016, nga xamante ni élection yi fi jaar yëpp de 2016 à 2021 au niveau local, Yàlla dogaloon na ma bokk ci ñi nga xamante ni doon naa contribuer largement aux différentes victoires de Benno Bokk Yaakaar à Khombole. Ma continuer di bokk ci loolu. Kon su ma bokkee ci njaboot bi ba nu def ma coordinateur ci format boo xamante ni man ak samay nawle ci Khombole, devant le maire Magueye Boye, devant la grande responsable Mbaru qui est mooy leader de parti allié de Benno, muy le PS, devant sama nijaay Abdou Seck qui est responsable de LD à Khombole, devant sama nijaay Abdou Moussa Ndiaye qui est responsable de PIT, devant Soxna Xaar Sall bi nga xamante ni moo jiite RND ak mouvement de soutien yooyu yëpp, ñu à l'unanimité ñuy désigner le coordinateur de Benno. Kon dama jàpp ni li gën a sagu, gën a baax, gën a ànd ak dal mooy ki ngeen jaboote di ànd ak moom mu wax leen ni man du ma bokk, waaye may leen ma tànn, mooy ngeen ñëpp ngeen déglu, xaar ko. Looloo taxoon ñu sursoiroon si jamono yooyu génne turu mouvement bi wala def benn activité wala prononcé wu, parce que boobu bëgguñu woon a wax dara mu mel ni daa am ku nekk suñu ginnaaw. Ñu taxaw. Yàlla dogal na nag bi mu tànnee, ah, ñun ñëpp ñu dégg ko. Waaye xam nga, politique, li ci ëpp solo mooy man dan maa def leader, te affaire yi dafay am, dafay nekk par phase, par étape. Donc comme ña ma def leader jiital ma, ñoom Khombole la nekk ak feneen, li jaadu mooy bu loolu amee ñu déggandoo ko, ma may leen occasion ñu toogaat. Man am naa lu ma xam, am naa lu ma bëgg, am naa lu ma natt, waaye sama xel la yem. Su ma sañoon nag, ñi ma àndaloon te nga xamante ni conquête yi ñu dem yépp, Yàlla dañuy dimbali, may nu ndam, ñooña li may bëgg ak li may sabab ñu àndandoo ko bëgg. Moo tax du ma woon mun a prononcé wu ma boobu ba tey pour wax ni lii laay def wala lii laa dul def. Waaye en tout état de cause, ñun lan doon def démb ak bërki démb la ñuy continuer. Mooy lan? Mooy fexe ba lu ñuy jël comme décision mu nekk intérêt pour askan wi, intérêt pour général, pour réew mi. Te jàpp nañ ni incha Allah dinañu, bu ñu jógee ci gàmm gi, dinañ dem Khombole, woo tous les responsables, tous les militants, ñu waxtaan, ñu déglu leen, ñoom it ñu am lu ñu tënk, incha Allah. Te bu boobaawee am ñaan njort ni Yàlla mun na dogal aussitôt rek dañuy daal di lancer activité bi nga xamante ni, parce que man maa ngi ciy waxtaan ak le maire de la commune bi nga maa ngi ciy waxtaan ak Adja Mbarou. Donc soriwunu, ngeen may nu tuuti rek le temps que, parce que pas que kenn du ko jiitu si mbar, parce que tey su ma waxee li ma bëgg wala li nekk sama xel te ba pare ma ne am naa responsable te ñoom waxaguma leen, xamaguma li nekk si ñoom, du rafet. Moo taxoon prononcé gunu, waaye daal incha Allah supa.
Le maire bëri na position par rapport ak le choix de Amadou Ba.
C'est ça, waaw. Donc loolu effectivement du xam nga déjà maire dafa am structure politique d'abord boo xamante ni, wala sax mouvement citoyen boo xam ne moom yàgg na ko teg bien avant Amadou.
Bi ci des mooy ku ne xam na ni le maire dafa am ay relations yu particulières moom ak le président Amadou Ba, yoo xamante ni commencé wul ci biir ki dem bi ñu ko désigné. Donc xañ na compte tenu de tout ça moo tax moom choix am dina gaaw. Maintenant man waxuma ni dama am problème mu choix, man problème mu déglu samay nit, may leen occasion ñu wax tout simplement li nu boobaak léegi, ndax gisante wu ma fekk ñoom. Ça fait lu mat 21 mois ngi nii daanaka tooguma ci dëkk bi lu bëri, te boobaak léegi gisante wu ma ak samay responsable ak samay militant. Donc damay bëgg te li ma tàmm mooy lépp lu may dugg rek ma ànd seen ñoom dugg. Moo taxoon ma bëgg leen a may opportunité déglu leen ñu wax ci lu la nouvelle donne. Su ko defee ñu àndaat incha Allah, te am naa yaakaar ni lépp ñoo koy ànd defandoo te du yàgg dara incha Allah.
D'accord, monsieur le maire.
Pardon. Waaw, xam nga déjà foofu dafa am, il fallait que ngeen foog naa ne yéen ñi dëkk Xombol di ma suivre politiquement, am nga loolu leen xam. Li ngeen xam mooy, xam nga man 2016 laa engagé wu politique pour def politique. 2014 laa ñëw ci maire bi en tant que citoyen. Pam Mboup def ma deuxième adjoint maire. Mais de 2014 ba 2016 musuma def politique. Am na lu tax ma def politique, parce que le maire à l'époque, Pam Mboup, dafa gagné sous la bannière de Rewmi. Après mu rejoindre le président Macky Sall APR en 2015. Ñoom ñaar ay kilifa leen, ñu am lu nu waxtaane. Pam Mboup ni ko li tax ma ñëw fekk si la mooy pour njariñu Xombal. Tant que yaa ngi may dimbali si Xombal politiquement, ma lay jàppale. Président ni ko dinaa la jàppale fu la ji nga am ba wax ma loolu, waaye yow it heure bu ma soxlaawee ci wàllu politique nag ma dimbali. Muy ñaari kilifa dew ma woon, waaye maire daf ma ko nettali avant muy dem, nettali ma ko bi ma fa jógee. Bi mu ñëwee wax ma loolu, te boo amee si kilifa mu wax li muy lépp lu mu wax nga yëg ni lu baax la si jublu, da nga ko koy sàmmale. Bi mu waxee loolu, ñu dem ba 2016, maanaam 2015 ba 2016, ñun ñoo doon soxla président. Mais Yàlla dogal na 2015 ba 2016 soxla yi ñu ko fi soxla yëpp faj na ko. Ndax bu leen fàtte ni 2015 ba 2016 projet phare yi ñu am Xombol yëpp ci at moom lañ ko réalisé, muy centre socio-culturel bi réalisé à hauteur de 85 %, muy gare routière bi plus de 230 millions, AGETIP moo ko defoon, AGETIP agence état la, muy aussi case des tout-petits bi ci lañ ko defoon, ak yeneen structure yoo xamante ni ci lañ ko réalisé woon. Loolu nag bu fekkee ni moment boobu ñoo soxloon président mu jàppale nu. Donc ñun bi ñu demee nag ba président soxla nu en 2016, référendum bi la woon, muy premier test par rapport ak le maire bi ko waxoon heure boo soxlawee politiquement ma jàppale la, ma gagné sax la ko wax. Yàlla dogal ñu dem ci premier test bi, mais ça n'a pas réussi, ndax boo leen fàtte ni foofu non bi moo triomphé woon, moo gagné woon Xombol, te alors que choix président c'était de voter oui. Mais booba man taxul woon ma engagé wu, parce que fekk ma fi woon sa élection yi. Bi ma ñibbisee nag, ñu dëgmal élection législative, laa natt waxtaan wi doxoon diggante président ak le maire. Ma ne ku am sa kilifa nag da nga koy sàmmale kàddoom. Comme président moom mi ngi sàmm kàddoom, ndax boobaak léegi li ñu fa bëgg lu ne mi ngi ñu koy yombalal lu bëri nag. Waaye nag bu nu bëggee, bu président bëggee leneen mu xaw a diggu doom, premier test bi jàllul, bu ñu demee deuxième test bi bu jàllul, damay dégg faral di dégg ñu naan les États n'ont pas d'amis, n'ont que des intérêts. Donc damay ragal su boobaawee nag mu dugg mu ñu dummóoyunu. Le premier partenaire stratégique d'une communauté, d'une collectivité, c'est l'État. Loolu boo ko xamee doo sonn. Le premier partenaire financier et stratégique, c'est l'État. Moo tax bu la état du maayoo doo sonn. Moo tax dama doon bañ à la fin de notre mandat du ñu am dara lu ñu présenté les Khombolois. Man dem si maire ni ko élection yi di ñëw 2017, dugalal sa xel ni rek maay nekk sa directeur de campagne. Bul ko bind nag. Li ma ci jublu mooy fas yéene naa loo lu ma mën a def dinaa ko def ba nga gañ, teg ko si loxo président. Boobu laa engagé wu. Boobaak tey nag Yàllaa ngi ni suturaal di suturaal Benno, ndax boobaak tey Benno Bokk Yaakaar élection yi ñëw, parce que élection baromètre bi ni ñu koy natte ci élection yi, parti bu am doole at mu jot ñu yokk ay voix. Exemple bi ma lay jox, 2019 ñi voté Xombol ñëpp, y compris ñi gagné ak opposition bi ñëpp, matuñu woon 3000 voix. Ñi voté ñëpp laa wax. Qu'est-ce qui s'est passé en 2021? Rien que les locales, man li ma am ak lii la maire am, loolu c'est plus de 7000 voix. Qu'est-ce qui s'est passé aux élections législatives? Xam nga boobu man rek maa demoon ni man maay Bennoo, te man amoon naa 3400 man kese. Ça veut dire que yokku na. Ñu dem élection législative, qu'est-ce qui s'est passé? Kon te loolu mooy wane ni Benno vit à Khombole. Kon par rapport ak question bi, du problème mu choix, problème bi tout simplement la mooy bëgg sa nan daan def heure bu nu jugee wee ñëpp jug.
Moo tax ñu ni dañuy bàyyi tuuti nag, maanaam ñi nu àndal ñoom it ñu wax seen xalaat. Bi ci des mooy man aw may structure politique, te nag loolu aussi sur le plan politique, comme dañoo jàpp ni loolu nag dafa baax, maanaam am tegenaayu politique boo xamante ni heure boo ko amatee nag, boo demee di compétir wala di waxtaan ak say nawle pour seet noo leen àndee, di ngeen wax ay conditions, wax ay mbir yoo xamante ni loolu mooy yombal ànd bi ba suba kenn ku nekk bu si jaaree mun ko def. Parce que nag man mën naa bañ a am lu ma bëgg politiquement wala dara bañ maa déranger, mais ñi ma àndal mën na noo am lu nu bëgg aussi, mën na noo am lu leen déranger. Te loolu nag, boo amul structure politique boo xamante ni booy waxtaan moom mooy indi nga xamante ni yow dañ naan tu es allié de Benno Bokk Yaakaar, tu es parti membre de Benno Bokk Yaakaar. Mais boobaak tey Lamine Gueye rek ngeen di dégg. Kan mooy Lamine Gueye? Su ma xëyoon dee nag wala gisatuma wala ma arrêté politique, qu'est-ce qui va se passer? Amatuma, amul dara. Après ñi àndoon ak man ñooy continuer xool fu leen neex ñu dem fa. Mais sur le plan structure politique, dama war a am lu nu taxawal loo xamante ni heure bu ñu dee waxati tey avec le choix de Amadou Ba qui incarne, Amadou Ba c'est le candidat d'une coalition. Donc coalition bi nag, ku ciy war a bokk, boo amee structure da ngay ñëw, mu xam la, nga xam ko, mu xam ni si structure bii moo ànd ak moom pour fas yéene koo jàpp. Structure boobu nag, ñun Yàlla dogal na ñu nas ko, xam ko ni am dinañ ko am, te booba xamuñu woon ni Amadou lañ koy tànn. Maanaam du ñuy dem pour négocier wala jaay ak jënd, waaye danoo jàpp ni bi ñu jógee ci élection locale yi ak législative yi nag, jot na Mamadou Lamine Gueye ak ñi mu àndal mu am benn mouvement wala parti politique boo xamante ni léegi nag moom lay dem. Suñu neexee élection bi di ñëw 2029, ñu ni dañuy nekk président suñu pour parti. Suñu neexee élection yi ñëw, ñu ni dañuy def liste pour nekk des députés wala ainsi de suite.